Basuma Mbare live bu gàtt lay ñëw. Li ma leen di wax chaque jour rek, booy wax Yàlla di la defal sutura say wax, xamal ne yaa ngi ci yoon. Jour pour jour, samedi passé laa xëy fajar yuuxu ñëpp ne nañu bàyyi seen guerre de positionnement yi, nañu bàyyi seen problème crypto personnel yi ñu bëgg a lijjanti ci combat bi, ça ne nous regarde pas. Ñu bëri woo ma naan ma non grand, foog nga waxee fi laay fër yi di waxee, foog nga waxee lii, foog nga waxee lii, déedéet. Xam nga keroog déconné naa ba ne leen ku ne ñun Macky Sall la ñuy liggéeyal rek, c'est parce que Macky ay kat sa yaay. Samedi passé j'ai été clair et net. Dëgg moo ma sonal, bëgg xam lu nit ñi di lijjanti si suuf. Man du ma tax di yàq deru kenn pompe loolu j'ose pour avoir un retour négatif. Je ne suis pas ce genre d'homme, je ne jauge jamais une personne. Man du ma jauger nit, jamais de la vie. Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna lu muy def, Guy Marius Sagna mu ngi Europe di wut, ça ne regarde absolument personne, personne. Ñun ñu ngi xeex, man maa ngi ni j'ai pris les armes. Aywa, est-ce que am nañu nangu jël arme comme man? Négatif, nanguwuñu ko. Man maa ngi ni dama spécifique, clair ne leen Casamance sama tax a jóg. Est-ce que am na ku ma nangu jàppale ci Casamance bi? Négatif. Pape Alé Niang sama grand la, samay grand lay àndal. Keroog tudd na bu tudd Njagalum, sama grand frère, mais man déjju nday famille bi faalewu ma leen, parce que man ci combat laa nekk, ni ku nekk jël say responsabilité, man loolu laa leen waxoon. C'est pas parce que nit day wax lu la arrangé. Gis nga politique foog ñu pluriel. Chaque jour ma wax, damay wax di waxaat, il faut que la politique là soit plurielle. Amadou Ba, man depuis 10 jours xam naa ne dañ koy dóor ci mbaam bi, il sera, xam nga nag kuy hypocrite, ku kenn nangul wax hypocrite yaa ngi biir passif. Les classes de c'est-à-dire top là, ay ñooñu ñoo ñooy hypocrite yi. Amadou Ba mi depuis laa la wax 10 jours xam naa ne dañ koy dóor daal, te am na beneen booy bu ñuy wër, buñ ko jàppee yéen ñëpp di ngeen am surprise. Combat bi dañ toll foo xam ne foog ñu def bloc, foog ñu def bloc pour diversifier xeex bi, foog ñu def bloc pour diversifier xeex bi. Bloc bi ñun ñëpp mënuñu bokk poste bu ñuy jouer. Chaque jour mu ne leen nous sommes dans une équipe de football, ñëpp mënuñu góolandoo, ñëpp mënuñu jouer ndoo défense, ñëpp mënuñu déedéet. Gars yi foog ñu comprendre nti tuuti, bàyyi yàkkante beeg wutante kii lu muy wute kii bu sa yoon nekk. Xam nga ñun suñu yoon lu mu war nekk, Ousmane Sonko la ñuy fal, point final. Criminel nga, MFDC nga bokk, Guinée Bissau woo nga bokk, Mali nga bokk, Niger nga bokk, Burkina nga bokk, Côte d'Ivoire nga bokk, Ousmane Sonko la ñuy fal, point. Sëñ Bass Abdou Khadre lu muy def, ça n'engage que lui. Famille marabout yi lu ñuy def, ça n'engage que. Mais république bi, est-ce que ñun dañuy jël voter pour fal xalif général? Amul, mosuñu voter pour fal xalif général. Donc dund bu cher beeg yooyu, mais ça ne nous regarde à rien. Booy foog dund bi cher. Nee nañ salaire yi yokku na, tey la salaire yi gën wàññeeku, tey la salaire gën wàññeeku. Si chiffre seen salaire yokku na no si chiffre. Nescafé bu daan jar 10 dërëm, ñu ne la dund bi dafa cher, yokk naa sa salaire, nga ne waaw léegi Nescafé bi mu ngi der sachet 100 francs. Tey la salaire bi gën a wàññeeku. Foofu la ñuy calculer salaire, statistique salariale révolutionnaire, foofu nga koy calculer. Parce que dama wax ay jàngalekat ne ma noo grand yokkal nañu, vous êtes des nullards, vous êtes très nuls. Ñi nekk ci kaso bi yéen yaa leen di dundal, lu ñu gën a bëri ci kaso bi seen vie di gën a metti. Fokk wàcc xeex pour génnee leen ñoom, fokk wàcc xeex pour libérer gars yi, fokk wàcc rayanteeg ñi pour libérer gars yi. Ana Amadou Ba moo doon woote jàmm, no moo doon woote jàmm. Pourtant est-ce que su suuf nekkul un vrai combattant? Parce que c'est pas parce que ñun dañu ñeme wax ci kaw rek ñëpp a war a ñeme wax ci kaw, déedéet. Bàyyi leen gars yi liggéey su suuf, dafa am ñoo xam dañu yore travail de l'ombre bi, ñoom ñoo koy def.
Foog ñu calculer affaire bi nu muy demee, gars yi. Combat bi dañ toll foo xam ne guerre de communication bu garaaw lañ nekk. Dafa am ñoo xam ne dañuy ragal ñu ne ñu dañu violent, moo tax ñuy def seen genre communication. Mais Jim, c'est un combattant. Ñun ñi di live ñëpp, barke Sëñ Tuba, Jim moo ñu gën a xotteeku. Jim sax, Jim booy la, xam naa ko, mais moom xaw ma combattant, ndax man karatéka laa, xam naa Jim, xam naa lu may wax. Mais Jim, xoolal man la manière dont Jim parle calme, man ça me pose problème, parce que man Jim en tant que combattant, man xam naa booy bi, booy bu dëgër der la, loo ko tegal mu tegal lu xotteeku ay wa. Mais xool ko nu muy defee live fam au calme, c'est parce que moom loolu la gis. Foog ñu nangul ko loolu. Gis nga politique bi ma may, foog ñu nangu ni ci politique la mu lañ nekk. Foog mu prioritaire, gars yi. Bloc bi ñu def démb, foog ñu def ko. Ku nekk bàyyi nday yaay kan. Malick Gakou amoo devant Ousmane Sonko, tu n'existes pas. Mimi Touré amoo devant Ousmane Sonko, tu n'existes pas. Képp ku fii politique, nañu waxante dëgg. Même Tinubu, il n'existe pas devant Ousmane Sonko. Man tey bu doon may Sonko, bu ñu ma libéré, dama leen naan xoola, falal leen ma Pape Alé Niang. Pape Alé Niang déposé candidature indépendante, ngeen xool si ngeen ni xam lan mooy barke, si ngeen ni xam lan mooy barke. Dañu toll ci xeex bi foo xam ne ku ci amul baatin foog ngay jàppatu. Xeex bi baatin la, di toog di fekkee, di yëg, di xam fi nga jëm. Bul xool sa morom lu muy def. Xam nga suñu bët fan la war nekk gi. Xool leen code bi leen Yàlla tegal moment li Yàlla tegal garaaw. Paxu pale yi, bu fa gendarme sawee sax day xeeñ ci Ousmane Sonko, ndax ci rigole yooyu lay jaar pour dem wàcc Anse Bernard biir hôpital principal. Xool leen hôpital ak principal ak palais présidentiel nu mu jegaloo. Ñu def fa Ousmane Sonko depuis boobu. Ousmane Sonko di diriger réew mi depuis boobu, dem grève de la faim ba nekk di agoniser. Démb benn moment tappel nañ ko affaire yu weex yu bari si guddi gi. Mais leer de, démb benn moment si guddi gi critique na. Man du ma wax mukk ci santé Ousmane Sonko, jamais de la vie. Fuité rapport médical jàmbur, sama rapport médical dafa garaaw, moo tax ndax xam naa ne du ma dund lu am 60 ans, du ma ko def sur terre, ndax sama rapport médical dafa garaaw. Mais dañ fi judd pour dee ndeyam, kon dañuy dee. Moo tax gis nga ku bëgg a dee ak ku bëgg a tuxu, xeex ak moom day metti. Macky Sall daa war a tuxu, moo tax moment bi xeex ak moom metti. Ñun nag dañoo pare pour dee, ku ci mel ni man, ndax xam naa ne waaw lii des du bëri. Kon je m'en fous ci ngeen ni calculer kii day dee, kii du dee. Y a déjà 85 morts yi ngeen xam. Booy calculer si mort léegi ñu yegg 200, ñu ngi 171 morts. Kenn du wax lépp, mais sapeur pompier yi bu ñu waxoon dëkk bi tàkk. Bu sapeur pompier waxoon dëkk bi tàkk. Médecin légiste yi bu ñu waxoon dëkk bi tàkk. Macky Sall dafa mujj ne leen téye leen rapport yi. Macky dafa mujjee téye rapport yu bëri. Bu sapeur yi waxoon dëkk bi tàkk. Ay médecin légiste yi bu ñu waxoon rek dëkk bi tàkk. Ousmane Sonko nag, li may waxaat laay waxaat. Administration pénitentiaire, malgré que vous êtes de vrais imbéciles, ndax boo leen nekkee ci kaso bi seen tenue yi day tax ngeen foog ne doo leen pop. Ay doomaraam ngeen de, dëgg neex Yàlla. Si minute ni taatu neen te seen bàyyi am ay xuur comme gars yi, yéen ngeen yori xuur. Si minute ni taatu neen di jaay ne góor ngeen, parce que foofu da ngeen sol tenue, yéen kese ko ñeme. Moo taxit pénitencier ñu si bëri bu ñuy dem retraite day fekk ñu torox. Ñoom Père Diagne pénitencier ñu nekkoon hôpital principal psychiatrie, xam naa fa paa yu bëri. Ñoom Père Diagne dañuy dof carrément, doo xam parce que lekk prisonnier ngay nekk. Ousmane Sonko bii nag, xam nga ñàkk ngeen fayda ba ñu jël ko seen loxo ba jox ko médecin militaire yeeg yooyu. L'histoire va résonner et l'histoire va donner. Institution yi foog mu am doole. Pour mu am doole, yéen nit ñi ko jiite foog ngeen am doole. Noonu pepp karaw Ousmane Sonko bu wàccee, li xewoon si Ablaye Wade du fi xewaat. Boo xasee wàccee benn nit rek ne non garaawul, juge ak ñooñu, yéen ñëpp la ñuy toj seen lëfal ndey. Yéen juge, yéen commissaire, yéen préfet yii nii laa lay wax, yéen ñëpp yéen ci bokk. Pour beneen surprise, Mamadou Seck, jot naa say mbokk dem.
Yi ma wax waxi Casamance ak xaw ma boo tëddee looy gis ak maanaam yéen daal da ngeen ñoo bëgg a jël def Ousmane Sonko benn xërëmkat, def Ousmane Sonko benn raykatu nit, def Ousmane. Mais yéen li ngeen di def, mais ngeen foog na Yàlla da koy seetaan sekk. Na leen may Marème Faye Sall mii di leen sant, na leen sauver. Ñeneen ko leen ñu def ci bàmmeelu jëkkër yi, ndeyu jëkkëram nekkoon musuli ko ay doomam dëgg ndeyam. Yéen Mame Mbaye Niang, yéen ñëpp ngeen wér. Te yéen pour ngeen wérit, foog ngeen dem seeti Ousmane Sonko, mu leen di neex mu leen di naqari. Foog ngeen seeti Ousmane, mu leen di neex mu leen di naqari. Foog ngeen dem jéggalu waa ji, même boo leen koy yóbbul kaasu ataaya wala kilo guro, dam leen ni ko ñaan. Foog ngeen dem di jéggalu waa ji pour ñu wér, pour muy clair boog. Dootuma wax di dugg par les quatre chemins cinq. Te Sonko, il n'en est pour rien. Joolaay duñ ci pour dara, béy nu koy duñ ci pour dara, soosey duñ ci pour dara. Maam Ndiago jël ay responsabilité am, te responsabilité yooyu si ñaari nit kese lañ ko jël Sénégal. Kenn ki France la nekk muy Boy Kay Sof, kenn ki Ousmane Sonko la. Maam Ndiago jël responsabilité si ñoom ni ku leen def defu, ku leen def gis, ku leen def xam, ku leen def defu, ku leen def gis, ku leen def xam. Si ñoom la ko Maam Ndiago def. Ku ma ne mun naa la yebal Casamance ne la demal kër diw tel maire moo ko def, wala ne leen maire Célestine ak ñooñu maa bañ. Même maire Célestine boo leen demee du leen recevoir sans moom ko. Sonko naa ne pour rien, mais xeex baa fa toll. Xam nga fu xeex bi toll? Comme xaalalaaw rasul ngeen gëm, man ma gëm xaalalaaw samay maam. Lu waay rendi sa loxo lay naaj, man loolu laa gëm. Gëw ma ay sentiment, ay nañu baalante, yonent bi dafa baalante woon, déedéet. Ku mën fayu na nga fayu. Ci gat sa gat sa lañ nekk, fa lañ toll. Képp ku defoon Ousmane Sonko nag, je t'avertis, fii laa lay avertir, di nga defu. Avertir naa leen, daañu la defar defar bu rafet. Mais yow Macky Sall, dernier avertissement, nekkoo Mermoz, dugg naa fa ba sécuriser yëpp. Gis naa ne vitre bu nga xam ba leen dewul yaa ngi koy laalaat, j'ai tout sécurisé. Macky, su mu ne naa dëgg sa ndey, naa dëgg sa ndey. Coow li fi ñu ko yóbbu xam nga ko noonu, parce que teel ngeen ñu jàpp si renseignement, ñu ngi joxe gauche di jaar droite, gauche droite. Teel ngeen ñu jàpp, léegi nag ñu ngi biir Mermoz ne nañ job job bi. Yéen ñi di jaar buntu kër Macky Sall, moytu leen fa. Yéen ñi ay dëkkandoo Macky Sall, moytu leen fa. Da nga bëgg ñu dem présidence noo xeex jubile dugg pali, ngeen mën a yeggali kek Ousmane Sonko jiiñ ñu ko comme ñu ngeen ñu jiiñee ne ñu ñooy rey manifestant yi. Nervi yi reyu leen kenn, kenn jiiñu leen dara, ñun ñoo rey ndey ñëpp, on s'en fout. Même police ak gendarmerie, comme ñoom nee nañ ñoom rey ñu, ñun ñi ñoo rey, léegi ñun ñoo rey, yéen reyu leen, point, on passe à autre chose. Mais moom Macky Sall, Ousmane Sonko doo leen ko laal. Xeex bi pale bu ndaw lay doon. Xeex bi Mermoz laa koy andi, ñu xeex ko biir Mermoz. Neutre yeeg naa fiq yi dee. Xeex bi ça se passera à Mermoz. Xam nga teel ngeen jàpp renseignement yi balaa ngeen naan kërëb kërëb jàpp ay doomu jàmbur yoo xam seen yoon nekk ci jama ballee kuy. Xeex bi ça se passera à Mermoz. Image yu char yeeg ni ngeen monté wër Mermoz ak yëpp, c'est bien beau, mais Macky dina dëgg sa nday biir Mermoz. France munu si dara. Leer laa la, France du ci mën dara, sa gendarmerie mënuñu si dara, sa police mënu si dara, sa armée mënu si dara. Même bu ma la rayul yow, dinaa la song biir Mermoz, caxasa sa nday biir Mermoz, retiré waat. Kooku moom c'était le premier. Après nag buñ naan tentative de coup d'état wu, xam nga Sénégal loo wax rek ñëpp ragal naa ni c'est des coups montés. Dinaa dëgg sa ndey ñu naan c'est des coups montés. Koo wax ñu ne Macky lay liggéeyal, mu ngi nii dugal ngeen ndey fexe ba génne Amadou Ba si bopp nit ñi. Te xam leen Amadou Ba li muy xeex, xamu leen Amadou Ba ban position la xeexee, xamu leen lu ñu ko doon xeexlee. Moo tax Guy Marius Sagna ne répond jamais. Ñun ñii di live encore une fois, Amadou Ba yaa defoon erreur, nee naa leen ku ci tontootu yàgg c'est-à-dire topp ma dëgg sa ndey. Ñun dañuy live, ñun Sénégal moo ñu ñor, yéen si parti politique ngeen nekk. Y a des choses, vous êtes très mal placé pour dugg si. Même di tonton teg ñun, vous êtes mal placé pour dugg ci. Peuple bi ngeen war waxal.
Ndax ñun peuple bi la ñuy waxal. Yow xaw ma naka Dramé fenkatu xaraamata Njaay boobu ne woon imam dra ne woon imam Ndaw jaan moo ko mat. Yéen doomu cottu ndey boobu ngeen di déglu mu leen di wax si Ahmed Aïdara, may gis presse bépp di ci retardé wu. Sénégal, ça se dirige par la médiocrité. Waay waay, la fa ndeyu dëkk bi waay ñoo médiocre. Yow Dramé doomu cottu ndeyam bi ngeen war a rendi. Kookoy ñëw nii di leen wax si Ahmed Aïdara ba Ahmed Aïdara ñëw di wax ci Siré kii di jaxase carte bi. Yéen ñëpp bëgg ñu changer buzz. Eh, seen buzzu ndey. Ñun Ousmane Sonko la ñuy wax, Ousmane Sonko point. Il sera candidat wala kenn du ko fi campagne ndeyam. Te yow Macky, yow boo demee yow ba décembre sax yow mu jaaxal ma. Mermoz lu la neex teg fa, dinaa drum sa ndey. Filmé naa lépp, yow sa bopp jàpp nga benn bi, yeneen yi doo jàpp cottu ndeyam. Eh, moytu leen Mermoz de, c'est très bien surveillé, très bien sécurisé. Ku xamul fi xeex bi toll, xamoo fi xeex bi toll. Pour lan ma ne bokkatuma ak kenn xeex, may xeex sama xeex, parce que man ñi may xeexal, ñi may àndal si terrain bi, ay góor Yàlla tebe xaaruñu papa papa bi nekkuñu si pratiquer. Ñun noonu lañ koy waxee, on passe à autre chose. Père Siar, jërëjëf. On passe à autre chose gain, on nous emmerde. Loolaal rek ñu ne la Macky Sall dafay muuroo. Macky mënul reporter waaye kon mu reporter deewu yaayam waaye bu la ñu emmerdé. Basuma basuma mbare. Amadou Ba, il a été arrêté injustement et ça fait 10 jours ñu taf ndeem war ko arrêté. Tey lañ ko jàpp, mais ñëkk nañ ko tànc ba enregistré ko ay vidéo. Dinañ fuiteloo vidéo yi naan leen moom moo wax lii, moom moo wax lii. Vidéo boobu dina fuité pour ne leen traître laak du traître. C'est des faux problèmes. Ku ñu sëkkatal tiital sa ndey nga wax lu la neex, wante tey mu ngi nii, arrêté nañ ko. À bon entendeur salut. Ku am say problème nañ ko teg fële, génne Ousmane Sonko ci kaso bi. Il est en train d'agoniser. Ay machine koy dundal moment bi, comment artificiel la nekk, ay machine ñoo ko yore. Lekkam ak naanam ci sidit lay jaar, parce que grève de la faim bi da ko jëlee xool, naanu ndox, deful dara. Lekkam ak naanam ci sidit lay jaar. Sonko en grosso modo dara mënatul dugg ci gémmiñ bi, du ndox, du mburu, du café. Ku leen ne mu ngi koy naan day duul. Glucose lay dundee, bu amul glucose dee, il n'en peut plus. Te moom si boppam daa mel ne moom moo ci bëgg a débarrassé wu, ñëpp am jàmm. Te looloy taal ndeyu réew mi, ndax dafa mel na seetaan bi commencé na bëri. Génn manifester teg musique fecc bi du loolu. Dem ndeyu Mermoz dooranteeg gendarme yi, génne ndey Marème Faye Sall def ko taati neen si mbedd bi, looloy faj réew mi. Xeex ak ñoom ba gars yi tëj ndey aéroport Léopold Sédar Senghor pour Macky di wàccaat, looloy régler problème bi. Cette justice là ne va rien faire. Amadou Ba la ñu arrêté tey, non, Amadou Ba la ñu arrêté, seetaan leen. Ay ñu ngi leen naan toobu état la ñeeg, du ñu toobu état, dañuy xëy dëgg seen ndey ñoom ñëpp. Da ngeen xamul lan moo nekk ci biir ak ñanaax ñan la ñu war a jàpp. Moo tax liste bi rëy na, liste bi gudd na. Topp yaa ngi ci kaw toog Sadikh Top ngeen war a jàppee seen top, pas Amadou Top, pas Amadou Ba. Sadikh Top ay demeeraam ji Pastef, mais pas ñeneen. Gis nga laay fooru Pastef yëpp laa xam, dama naan tekk di leen déglu, ndax man maa leen gën a woyu. Dëkk boo mënti nekk damay dëgg seen ndey. Du ma activiste, du ma lifer révolutionnaire la, maa ngi ci beneen monde, bokkuma ak yéen monde. Moo tax du ma sax wax lu bëri ak yéen, ndax je m'en balleekuy ci li ngeen gëm. Ngay leer rek, ku ciy wax tam na nga xam lu ngay wax. Bàyyi leen di tonton teeg lifer yi, c'est pas votre objectif. Mu ngi nii tontonte ngeen ba ñu nax leen, léegi nag nañu avancé waat. Da ngeen di tontonteeg nit ñi dem di jaay violent, léegi da ngeen di fësewaat suñu combat. Yow Amadou Ba, yow li ñu calqué woon yëpp yaa ngi nii ñu lifer yee tax tontonte ba toog si plateau débordé loo warul débordé. Léegi nag tëj nañ la, léegi nag t'as vu, da ngay bloqué waat beneen ligne boo xam ne ñoom ça ne les regarde pas. C'est typiquement politique. Fii laay waxee ak yéen, da ngay am, foog ngeen am hauteur ci politique. Parti socialiste loolu la ñu njëkk a formé, hauteur. Bul tontu hauteur. Tanor Dieng kan la mos tontu? Pourtant moo gënoon dëgg ndeyam Sénégal. Kan la mos tontu? Khalifa Sall mi kan la mos tontu? Kan ñu dul di matt ñi kan ñi da ngay am hauteur. Way merde waay, oh merde. Gars yi foog ñu bàyyi suñu guerre de positionnement yi. Soxlaaw ñu ndey poste ci combat bi. Pastef yéen lu leen neex noonu leen ko gisee, waxee leen ko noonu. Combat bi c'est pluriel, kenn amu fi monopole combat bi, kenn du fi ne combat bi nii lay demee. Ku nekk ni nga ko sentir nga koy combattre.
Quand même, il faut que ça soit pluriel, dégagé. Yéen tam bàyyi leen bu ñu leen di déglu ngeen naan ma grand Amadou Ba traite Amadou. Nee naa leen booy, bàyyi leen doomu jàmbur bi ngeen naan traite, bàyyi leen kii dafa nekk si ligne de conduite de combat bu ñu ko teg. Moo wax ñoom Pape Alé Niang ngeen ne ma Guy Marius, mën leen déedéet, xamu leen lu koy wër loo. Guy Marius n'a pas les capacités de faire cette tournée, xamu leen lu muy lijjanti. Bëgg xam nag du tax ngay junj pour ñu jox la, kenn du la jox, parce que am na fu muy toll. Tout est filtré, même Sénégal ku la ne mu ngi jotati information yu bëri amul, ndax réunion tuñu pale, réunion tuñu fële, fee la ñuy réunion. Basuma basuma mbare nañu bàyyi détails yi nekk ci combat bi. Tey manifestation Paris, léegi République, on se retrouve là-bas. La patrie ou la mort, fa lañ toll nii, amatul seral. Basuma basuma mbare, essayez de sauver Sonko.